Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Kum cher internet Univers, di leen nuyu bu baax a baax, yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci suñuy programme am solo yi ñu leen di dëgmal, di leen ko jox saa su ne. Ba tax na tey ñu daal di seet si ki nga xam ne moo di Jimbori, nekkatul ku ñuy présenté ci biir Univers Info TV, ngir séq ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu. Jimbori, noo def?
Maa ngi nii.
Ci la nuyu bu baax a baax.
Waaye yow tamit maa ngi lay nuyu. Di mbokk di nuyu téléspectateur Univers Info yëpp.
Univers.
Di nuyu Gallo seen PDG. Di ko ñaanal jàmm ak salaam, di nuyu sama waa ji nakalaati.
Si rajo.
Si rajo. Waaw, c'est que si rajo lu ma neex si moom, dafa respecté image quoi, nangu see sonn. Yàlla na ko Yàlla teral daal.
Amin, amin.
Waaye bu mu découragé. Parce que moom xam nga gis naa daal ku bëgg lu baax la.
Macha Allah.
Yow tamit ma lay nuyu, sama jigéen nga, suma xarit nga.
Ndeysaan.
Te ñoo dëkk bokk benn gox.
Dëgg la.
Nuyu sama grand Abdou Aziz Silla, Camara Mbay, Awa Mbuub, ñooñu noonu maa ngi leen di nuyu, soxna May Jaxate, Alimatu Korea, bàyyiwuma kenn. Waaw, di nuyu bu baax Ajaratu Mbengue Ndiaye Mané, Séeri Moussa Mané, moom tamit maa ngi koy nuyu, sama xarit la quoi, ak yaa Fatal, sama rakki bopp.
Am na solo.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu képp nga xam ne mu ngi may béggee daal.
Waaw, jaajëf.
Bàyyiwuma kenn, waaw.
Ñun tamit ñu ngi lay fay bu baax a baax, di la jaajëf ak di la ndokkeel ci disponibilité bi nga xam ne may nga ñu ko ñu toog waxtaan ak yow. Tey nag dañuy wax lépp loo xam ne ëmb na ci li nga xam moo di actualité. Gis nañ na fan yi nag li nga xam ne moo lëmbee réseaux sociaux yi, nit ñi di ko waxtaanee, muy sa jigéen, sa xarit Ndeye Gueye. Tey avant tout ñuy wax ci problème wala dara, dañ lay wax Ndeye mi nga xam ne partagé woon nga ak moom li nga xam ne moo di Feeling Dakar. Tey boo ñu doon wax ci moom jikko yu mu làmboo, lan nga ñuy wax?
Ndey nit la ko xam ni nit ku baax la, et puis nit la ko xam ne moom lu mu am nit ñi la koy jox toog quoi, wax dëgg Yàlla, waaw. Et puis xam nga du soppeeku daal, nit la ko xam ne aussi lu si ëpp daal nit moo koy trompé, mais moom du trompé nit quoi. Léeg-léeg sax dañ daan ànd, ma gis muy foog nit, ma ne ko Ndey, léeg-léeg nit da ngay caractère nangam nangam, xam nga, waaw. Mais nit ku baax la, nit ku dul soppeeku la daal. Man daal sama jigéen la, sama xarit la daal, wax dëgg Yàlla.
Am na solo.
Dama koy ñaanal jàmm ak salaam nag. Xam nga li gën si moom Yàlla nag ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Ci barke Seydina Muhammad quoi. Parce que wax dëgg Yàlla borom baax la tamit, ku bëgg papaam la, ku bëgg waajuram la, bëgg rakkam yi, bëgg ay mbokkam daal, wax dëgg Yàlla. Loolu moom seedeel naa ko quoi, parce que tamit partagé nañ ay ati at daal, wax dëgg Yàlla. Te sama xarit la daal, sama jigéen la. Waaw, Ndeye Gueye moom sama jigéen la quoi, wax dëgg Yàlla, moom ak Pendo ak Ndiolé.
Am na solo.
Waaw, ak Amina Poté moom sama rakk la, ak Viviane, ñooñu daal wax dëgg Yàlla samay xarit lañ daal. Wax dëgg Yàlla, waaw, samay xarit lañ.
Tey na fan yi nag gis nga ñuy lëmbee réseau yi ak li nga xam ne moo di divorce entre Papa Boy Djiné. Te gis nañ à chaque fois bu mësaan toog da koy tiitaroo, di ko ndamu, ndax fu nekk la koy wax wane moom bi nga xam moo di borom këram. Bi nga déggee information yi, loolu ana lan la lay def?
Non, bi ma déggee information ñu ne Papa Djiné ak Ndeye Gueye dañoo divorcé, mais defuma dara, ay ree la ma defa.
Lu tax mu def ko?
Non, daf ma def ay ree rek, wax dëgg Yàlla, daf ma def ay ree quoi, parce que ñenn ñi tamit damay jàpp ni dañ am jot wala dañu amul lu ñu def, wala seen machine yi ñuy liggéeyee daa paan, wala fi ñuy liggéeyee courant ba coupé, wala daal wax dëgg Yàlla moo tax daf may def ay ree quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Comme boo ko analyser ko nan naka la defee ay ree, soit dañ ko warul wax wala parce que moom tamit moo siiw. Te dañuy wax di wax ni siiw du jàmmi borom. Xañ na bu doon ñeneen la mën nañ ko bañ a yëg, mais Ndeye Gueye ko xam xam ko ci danse la nekkoon. Papa Boy Djiné tamit mbër la, ñoom ñaar ñi artu sëy bi yëpp dañoo siiw moo tax.
Waaw, mais xam nga damay wax ni sëyu Ndeye Gueye bu doon Bu doon réseaux sociaux bi nii, bu doon charia la mooy diine, Ndeye Gueye ak Papa Djiné mënatuñoo sëy, seen sëy daganatut.
Lu tax nga wax loolu?
Non, ba damaa gis ni liñ ko tas si réseaux sociaux bi daa bari te tasul.
Mais instant bii nee tas na.
Amuñu sax jafe-jafe.
Nii nii.
Amuñu sax jafe-jafe. Yow mii yaa am problème, yow mii wax problème bi quoi.
Mais dañoo gis ni si ñenn ci ay jege ñaaleem am na ñu bëri ñuy wax, te tamit nag wax dëgg fa neex Yàlla siti xanaa amewuñu fit boobu noonu, ñoom ñëpp ñu reprendre même affaire bi xam ne.
Non, waa làmb moom ñoo njëkk a départ di wax nday tas na. Ñooñu doon ko wax yëpp danoo nob Ndeye Gueye. Ñooñu ay cagalañ, ñooñu dañoo nob Ndeye Gueye. Te Ndeye Gueye nag may nañ ko Papa Boy Djiné ba pare. Ndeye Gueye may ñu ko Papa Boy Djiné sax, yaxi Ndeye Gueye lañ may Papa Boy Djiné. Ndeye Gueye si li ma jàpp, su fekkee daal mu ngi dox, Ndeye Gueye gëw ma ngeen gaaw a gisaat ñu muur ko ci beneen jumaa de. Nday xajatul si jumaa sax bañ ko fay muur.
Kon instant bii nag su ma la déggee, parce que tamit benn instant xaritu Ndeye Gueye nga.
Waaw. Non, nday sama jigéen la, xam nga la, sama jigéen la, waaw.
Dëgg la. Kon daal ci kàddu Jimbori, Ndeye Gueye ak Pape Boy Djiné tasuñu.
Non, déggoo ma, ñooñu doon ko wax ci plateau yi, gis naa leen ñuy wër di lekk ci mayga yi. Est-ce que Aziz ak Baye du ñu xooli ñooñu ba xam seen sëy tasul, ñu bëgg keneen ku sëyam tas mel ne ñoom? Xam nga picc mu lakkum taat day bëgg moroom. Man gars yi bu ma leen gisee sax en tant que kilifa nga ni nong ni xuuru doq te li ngay wax du dëgg, informé woo da ngay fen. Man daal wax dëgg Yàlla daf may jaaxal quoi, wax dëgg Yàlla, waaw.
Kon daal.
Ba pare xam nga sëy du showbiz, kenn du ci showbiz. Sëy moo nekk lu xam ni daal même boo ci yegee dara bala nga kaa wax da ngaa war a leerlu, parce que sëy dafa xaw a doy waar daal sëy. Parce que tamit sëy bu tasul nga nekk ci di wax naan daa tas. Yonent bi nee na kuy tas sëy mi ngi mel ne man may toog di waaraate nga ni ma waxoo dëgg, te ku weddi yonent bi safara nga jëm. Kon ñii tas sëy bi yëpp est-ce que nuyoowuñ safara ni nee nañ koŋ-koŋ safara?
Mais tey en tant que célébrité, ñoom ñaar ñëpp tey sëy bi nan la war a mën a gën a mën a demee?
Waaye dégguloo ma.
Est-ce que nekkul dañ ko war a codé tamit ñoom tamit?
Ban côté? Ku toog xëy suba teel yeewu ndekki ndekkeem lu neex di duul, loo ko mën mun ngaa tee ay duul fii Sénégal de moom mun ngaa faj lépp ba mu des duul yi. Ah, sénégalais yi, xam nga ban problème lañ am? Dañ doon nelaw am ku tëf tafu seen gént yi. Sénégal dañoo tafu seen gént yi ba pare nag imposer leen ñoom ñu gëm ko. Moo tax gisoo da chaque jour ak kii kaa bu bees.
Kaa bu bees.
Ba pare Sénégal rek ngay ñëw télévision wala journaliste wax ba pare ngay woo keneen di ko laaj ndax dëgg la. Billahi wallahi, journaliste bu musaana wax rek da nga ciy tënku. Mais léegi da ngay gis ngandam journaliste wala kilifa, xam nga wax ba pare yow ngay woo nit di ko laaj naan ko ndax dëgg la. Xam nga waa làmb, chroniqueur u làmb yi dafa bëri ñoo xam ne nii bu ñu nekkul woon di chroniqueur làmb fa fan mooy seen place. Xanaa la mbëri ñoo mbëri saa bu ñu waxtaanee ba juboo di nga gis ni chroniqueur u làmb yi ay dof lañ ñu waroon dem fan. Ouais.
Lu tax nga wax loolu, Jimbori?
Waaw, mais ay dof lañ moo tax xam nga liñ dégg ni làmb affaire dof la, moo tax ñoom comme ay dof lañ ñu ñëw foofu. Parce que tamit xam nga Papa Djiné Ndeye Gueye su doon danoo tas te yow nga nekk ci làmb, nekk kilifay làmb, est-ce que demoon arrangé ji ko gënul nga nit nga toog ci plateau bëgg ba di dul wala boog
Dëgg la. Am na.
nga woo laajte mu leer Ndeye Gueye nga fa de di sëy.
Kon yow danga ci am lu la leer.
Dégguloo ma. Ah, man daal xam sawaay li ma la wax nii bu la doyul nag demal ci keneen kuy fen.
Jimbori, chroniqueur bi nekk Feeling Dakar, nee na diggante Papa Boy Djiné ak nga xam ne moo di Ndeye Gueye tasul, ñu ngi ci jàmm ak salaam. Kon tamit ñun dañ leen koy ñaanal Yàlla na continuer.
Ah, bu tasul nii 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 fii may waxee ak yow tasul de, ña nga sa seen jàmm waaw.
Yàlla na jàmm yàgg.
Ah
Ma ne Yàlla na jàmm yàgg, ndax boo xoolee Ndeye Gueye chaque fois rek dafa tiitaroo ki nga xam moo di Papa Boy Djiné, bañ na ko ba képp koy way sax Boo ko waxul loolu du am lu ko neex.
Majji majji deux.
Majji majji deux.
Ah, yow tam. Nee na changé na tur.
Majji majji deux, ndax ku koy way rek ci loolu nga koy jaarale.
Ah, majji Majji non, majji majji sax de, boo fa jëlee ndéegee xaw ma kan nga koy may. Ndéegee it boo ko jëlee ci papa ji ne xaw ma kan nga koy may. Am la ndéegee ak papa boo ji ne. Oto yi, ban oto nga ci gën a bëgg?
Ah, man bëgg naa Ford Fusion.
Waaw, Ford.
Fusion.
Moom la nag, mi ngi mel ni Ford boo xaaj ci digg bi, buñ tàqali ko, bii du dem, bii du dem. Ñoom ay Ford lañ quoi. Dafa naa daal ndéegéey daal mooy portable, papa ji ne mooy crédit bi. Foog ñuy ànd daal, wax dëgg Yàlla, loolu moom ay bad buzz la quoi. Ba bare tamit xam nga xoola bu yow dara rek munoon na laa yee. Ñi nga dégg yëpp ñu wax ci sëy bi, ñooñu ñooy ñu gën a woye di ci internet bi. Xam nga boo nekkee ci internet, laaj na bu yàggee nga xool kan mooy kan, pour ci kàddu kan nga war a dem sukkandiku jëlee ci moom. Mais yéen ba léegi xàmmee woo leen ñu, ñun yéen xàmmee woo leen ñu, xàmmee woo leen ñu.
Yow tey bu ngeen doon bu ma boo leen doon distinguer comme nan nga koy defee?
Non, dama ni am na ñoo xam ne lépp luñ la wax lu dul sama yaay jigéen la, dañuy fen. Leer na la, yëpp dof rek la ñuy def. Ci kàddu ñooñu nag nga gën a dégg tas bi. Moo pour man damay jàpp ni dañuy duur rek, parce que dañ daan duur rek ñoom, voilà.
Wala tamit ñu bëgg fa jaare siiw.
Dégguloo ma, man yéen journaliste yi da ngeen ñoo waroon xool, xàmmee ñu kenn ku ci nekk la muy wax, ndax lu ci bëri dëgg lay doon wala du dëgg. Yéen nag da ngeen di dem fekk ñi dàq fen, ngeen jël ci ñooñu ñëw di ñu di laaj. Waaw.
Am na solo. Ñu daa koy tourné waat ci li nga xam ne moo di diggante Sa Thiès Diggante Sa Thiès ak Balla Gaye ak sortie bi nga xam ne ki nga xam ne moo di Baye def na ko.
Mën na noo fen. Waaw.
Di ci yedd ki nga xam ne moo di Sa Waaw, nan nga jàngatee tamit sortie boobu?
Sa Thiès. Ah, man daal, man Sa Thiès man ak Balla Gaye seen affaire daf may bëgg a jaaxal. Ah, am na ku ma toogal loo nit ñu waxtaan, nee na ma mbiri ñooñu moom tamit jaaxal na ko daal, jaaxal ñu bari, ndax Sa Thiès bi papaam di dund amul woon kilifa.
Moom Sa Thiès.
Amoon na kilifa de.
Bien sûr.
Papaam da daan jël ay combat yoo xam ne nii sax du combat si Sa Thiès, Sa Thiès bëri ko ngir respecter papaam. Nit nag boo nee bu sama papa doon dund, lu ma am dinaa ko jox, lu ma am dinaa ko defal, lu mu wax dinaa ko def. Sa mag di dund te xamalu la dara, sa baay bu doon dund du la xamal tous. Sa Thiès, Balla Gaye nekkatul magam, baayam la actuellement nii, papaam la. Te tamit Sa Thiès jàmbaar la ci làmb, ku mën a bëre la, mais carrière am bu gaawee nii gaaw gaaw grâce à Balla Gaye, parce que si turu Balla la ñëw. Am na wala amul?
Dëgg la.
Turu Balla moo jaay combat Sa Thiès, moo def Sa Thiès li mu doon. Munoo am mag mag ju toll ni Balla Gaye, wax dëgg Yàlla, nga bu dee li ñuy wax dëgg la, nga bëgg faa nekk di giita ŋaas ak moom ba muy ñëw ci penc mi. Baye Ndiaye nag li mu wax noonu keroog ca télé ba, Baye waxu ko Sa Thiès kese, xamoo loolu. Ba mu koy wax maa ngi ko doon déglu, yeddaale na keneen, man mii sax waxaale na ma. En tout cas Baye Ndiaye jàngale na respect noonu mu def ak Aziz noonu la de, doo du ci perte. Te jàngale na, bëgg naa vidéo boobu sax ñëpp ko waroon dagg partagé ko, parce que li mu wax noonu ne moom lay def ak magam, wax dëgg Yàlla, àdduna mënut a dox sans respect. Waaw. Wax dëgg Yàlla ku nit nekkul sa kilifa moom jinne doon sa kilifa.
Tey boo nekkoon ci di
Waaw.
Tey boo doon conseiller Sa Thiès wala ngay conseiller Balla tey ci ñaari position yëpp, nan lay demee?
Waaw. Non, Balla amul luñ ko siy conseil, parce que Sa Thiès du magam. Sa Thiès la ñuy conseil ne ko Balla bu doon saagay ndey ak di dóore sax, na lijjanti ba bum ko dóor, na lijjanti ba bum ko saaga ndey, mu tarbiye ko. Loolu mooy yoon. Ak nu Balla Gaye mel, ah, Balla Gaye Sa Thiès la. Ak nu mu mel Ballaam la moom. Sa Thiès moom nu mu mun a mel, Sa Thièsum Balla. Buñ bàyyantee dañuy perte.
Parce que seen problème mooy ñoom seen yaay, seen yaay, yaayu Balla Gaye dafa am lu muy symboliser. Xoola yaayu Balla Gaye, dégg nga, jaaga, ah, Fat Sakho, Fat Sakho, Fat Bintu Diouf xaw ma te mu nekk Fatou Diouf te mu nekk Walfadjri, Walfadjri, ah, ak kii, ah, ak Pendo ak Njole dafa am lu ñuy symboliser. Ñooñu daal am na symbole bu nekk ci ñoom. Xoola yaayu Balla Gaye dafa am symbole bu nekk ci moom. Bi nga xamee yaayu Balla Gaye ba tey, ndax da nga ko xamee ñaari wax? Loolu mooy symbole bi. Ñoom dañoo am yaay ju xam ni seen yaay, xoola, même xamoo Balla de, xamoo Balla. Koo wax kenn ne ko yaayu Balla Gaye, mu ne la ñoo dëkkoon, lii la muñ, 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 moom kay nangam nangam. Non, mais yaayu Balla Gaye kooku xoola, dañoo waroon def feetu jigéen ñi am, ñu woo ko takkal ko médaille, moom ak jaaga. Jaaga dee na de, mais dañoo war a woo ay doomam, woo leen, woo yaayu Balla Gaye, yaayu Balla Gaye, yaayu Modou Lo, ñooñu dañ leen a war a woo, ay yaayu Gris, takkal leen ak yaayu Bombardier. Gisal Bombardier, Gris Bordeaux mës na kaa daan. Bi ñu laajee yaay ji, yaay dafa ne ñoom ñaar ñëpp samay doom lañ, ndam li sama ndam la. Moom laa gis mu njëkk ko wax, loolu yàgg na de. Yaayu Balla Gaye tamit nu Balla mën a am rek, xam nga leneen la. Ba pare yaayu Balla Gaye xoola am lu muy symboliser, moo tax saa bu Balla amee ndam jooy ci kanamam. Am na luy xoola, am na luy daw si diggante Balla Gaye ak mère bi, loo leen laajul Balla, laaju leen ko mère bi. Gisoo ñoom ñaar nu ñu buñ gisantee rek, bu ndam amee ñu jooy jooy yu metti. Am na lu ñuy kii quoi, lu leen nee ñoom ñaar, xaw ma.
C'est vrai.
Du dëgg.
Am na solo.
Seen yaay nag munul nekk symbole boobu, ay nit di leen àtte di dugg seen diggante. Yaay bu mel noonu daal doo ko am di xuloog sa mag. Loolu la daal.
Tey jii boo ko doon wax da nga naan carrément kon ñi jaxase mooy ñi nekk ci suuf.
Déggloo ma, seen yaay daal dafa symboliser lépp. Parce que seen yaay fa mu toog law toog ba lépp ñëw. Te xoola xaar Balla Gaye ak Sa Thiès sori na ci maire bi de.
Ndeysaan.
Wax laa la wax nag, ma ni maire bi ba muy muñ kër Père Double Less, xaar Balla Gaye ak Sa Thiès dafa sori ci maire bi, te maire bi xaar na ko parce que ñooñu ñu tuuti lañ, ñu gën a tuuti la xaar. Kon kooku jàppal ni même bu doon dee ci noonu da doon xaar ci yooyeeg ndox mu taabeeg kër gi ni mu daan def ak yooyu yëpp, ci jaay fonde beeg yooyu yëpp. Munoo am yaay bu mel noonu ñu lay arrangé, munul nekk. Parce que liñ doon seen yaay la. Xoola Balla li muy mën a bëree yëpp, billahi wallahi maire bi bu góorgóorluwul woon, Balla ñi ko fi dàq bëree ànd naa ak ñoom kenn déggatu leen. Te Balla dugg na ci pax ba tàyyi bu mën pour Balla jeexal ci làmb, ñëwaat ci làmb. En tout cas Modou Lo, gis nga Balla Gaye, gis nga Eumeu Sène, ñooñu si biir làmb am na loo xam ni ñoom xaw ma seetlu nañ ko, xaw ma seetlu wuñ ko. Ma wax la benn affaire loo xam ne kenn ñu xaw ma seetlu nañ ko wala seetlu wuñ ko. Est-ce que xam nga Balla Gaye saa bu daanee Modou Lo, Modou Lo day wiiri tiim ko. Seetlu nga ko wala seetlu nga?
Seetlu
Non, ma ne saa bu Balla Gaye daanee Modou Lo, ubbeeku Modou Lo lay doon.
Ah ok, day gën a siiw wala nga gën ko dégg.
Day wiiriwaat tiim ko, Balla koy dëkk saa su nekk.
C'est vrai.
Seetlu nga loolu?
Waaw.
Xoola Eumeu Sène saa bu daanee Balla mooy wëlbatikuwaat di dëkk Balla rek.
Am na solo.
Balla moo daan Modou Lo ñaata yoon?
Bari na.
Ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Kan moo soxla Modou Lo?
Question bi Balla.
Balla. Eumeu Sène moo daan Balla ñaata yoon?
Ñaari yoon.
Ñaari yoon. Kan moo soxla Balla?
Eumeu Sène.
Eumeu Sène. Gisuloo rang bi ba ñu ñëwee ba léegi rang bi noonu la. Chaque jour Modou Lo première, Balla ay deuxième, Eumeu ay troisième. Ku ci daan sa morom, sa morom day wiiri tiimaat la. En tout cas ñett ñooñu war nañ leen ut fuñ leen dugal li jënd seen affaire daal.
En tout cas ñoom ma wax la benn affaire, en tout cas ñoom nañ gën a fonk seen ndey yi, parce que gisoo Eumeu Sène dafa am benn affaire bu garaaw.
Analyse bi pertinente.
Eumeu Sène saa buy bëree, xanaa la Eumeu Sène du ma ko seetaan man, mun naa sànni ko xeer nii. Xam nga lu tax? Dama ko ñeewantal ba mu ëpp, moo tax si waxam sax dama koy sànni xeer lu bëri pour bañ daal di focus si moom. Suy bërëm du ma ko xool parce que Eumeu Sène daal, Eumeu Sène déedéet, waaw kay, Eumeu Sène dafa am ndeysaan daal.
Dafa am ndeysaan.
Eumeu Sène man kanam gi du ma ko xool, buy bëree du ma ko seetaan parce que daal man daal su ma doon Yàlla daal du am lu ko nakari daal.
Am na solo.
Waaw, nit la daal ku xam ni ku doy waar. Ba pare boo nee nii yaay ji rek day jooy ba si xol bi.
Ndeysaan.
Ba pare bu la nettalee ay affaire am daal, affaire Eumeu Sène, gis nga làmb da fi lañ nekk di dof dof lu quoi, mais Eumeu Sène ak Modou Lo ak Balla Gaye bu doon fii ay bindkat ang fi normal dañ leen di bind livre, mais ñi fi bindkat yi fi nekk taluñu dara lu dul politique ak lu ñu am.
Dañuy macha Allah.
Mais ñooñu mat nañ livre, ñooñu noonu mun nañ bind si ñoom livre.
Am na solo.
Man daal gis naa si ñoom yu garaaw bu bindkat ñëwoon ma bind ko.
Macha Allah, am na solo.
Waaw, mais ñooñu seen yaay, non seen yaay affaire la quoi, vraiment ñu doy waar lañ.
Waaw, analyse bi pertinente na trop, wax dëgg fa neex Yàlla.
Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, del xool seen kanam yi, dañu kii daal, dañu neex a yërëm daal, xam nga.
Ndeysaan.
Waaw, te Yàlla wàccu leen quoi, mais ñoom ñëpp jaar nañ ci jaar-jaar bu xam ni ñu perte seen làmb te perte ñu nañ góorgóorlu quoi.
Yàlla. Am na solo, am na solo.
Waaw,
Suñ ñëwee tuuti ci actualité, am na solo ci analyse bi nga xam ne def nga ko mu pertinent trop.
ñoo ngeen ñëw si suba yéen sawaay waxoon naa leen gëmu leen dara yéen.
Suñu amoon toujours ci actualité tey, dañ koy wax ci li nga xam ne moo di inondation yi.
Waaw
Amath moom mi ngi Kër Massar di ko ñàkkante, moom tamit mention spéciale à lui, l'infatigable Amath.
waaw waaw
Tey nu ko nan nga jàngatee loolu nga xam ne tey jii metti na, dal na population bi, ndox mi am na ñu mu nangu sax seen biir néeg. Ñu ciy lancé waale appel rek, képp ku ci mënta jàpp tamit mu jàpp ci vraiment.
Waaw waaw, man dama feebar nag, ngeen baal ma quoi.
Dëgg la, Yàlla nga wér.
En tout cas yow da nga ne ndox mi dafa ñëw Kër Mbay Fall nangu foofu ba nangu ay kii jàmbur Kër Massar.
Kër Massar.
Non, xam nga Touba fan yële ndox mi dafa nangu ba nangu ay kër, am ay nit yu fa dee.
Def na tamit ay moor, macha Allah.
Xanaa am la réew mi nii, xam nga lu waral loolu? Est-ce que xam nga réew mi ak nit ñi, nit ñi dañoo raw réew mi, nit ñi ñoo raw réew mi. Waaw, xam nga lu tax nit ñi raw réew mi? Mu ngi mel ni nga dëkk ci benn kër 50 ans te bi nga ciy dëkk nekkoo millionnaire, nga dëkk ci kër gi 50 ans ba nekk ci milliardaire te changé woo tabax bi. Nit ñi ñoo raw réew mi. Xoola yéen dañu am problème. Xoola réew booy tabax réew da ngay njëkk a tabax, da ngay njëkk a defar fu ndox mi di jaar, doog a defar fi oto yi di jaar, defar fu nit ñi di jaar. Mais yéen fii oto yi di jaar, ndox mi di fa jaar, foofu ngeen di jaar, moo tax seen dàll yëpp yàqu na. Nguur gi moo leen war di jëndal dàll yéen. Comprendre nga ni mu la wax? Léegi nag segam yéen amu leen foo leen jaar fu dul ci kaw ndox mi. Ndox moomu ngeen di jaar ci kawam, yéen a ko wan seen kër yi, dañuy ñëw dugg seen kër yi nangu ko. Ah non, ku fu mu toll nii képp ko xam ne sa maam bàyyi woon na dëkk ba, jéemal bàyyi lu foofu sa maam bàyyi woon, xam ne di nga fa dellu.
Ñu ngi leen di masawaat.
Bu dee Ndakaaru gi, oui,
Après dañuy laaj Gallo fan la war a mën a dellu rek.
te wax naa la ko quoi, wax naa la ne la yéen problème bi mooy réew mi boo koy xayma daal, xam nga kees bi ñuy def Kleenex bi, xam nga ko.
Kees bi, bien sûr.
Waaw, bu fa Kleenex bi nekkee nan la ñuy def Kleenex bi?
Dañuy xëcc pour génne.
Waaw, mais booy xëcc dafa weex tàll, amul benn kii, mais bu ñu fompoore dañuy sànni.
Bien sûr.
Yéen nag dañ leen a fompoo sànni ba ngeen jeex, kees gee fi def.
Ah.
Non waaw, ay nit ñooy ñëw di leen nax, di lekk seen xaalis, ngeen leen di jox naan defaral ñu fii ak ndox mi dootul inondé ak affaire yooyu, ndox mi di ball di taa. Yaa ngi dégg, gis nga fii nga ñëw nii, xool ko taf taf fu mu toll nii, xoola ndox mi fii ak bu continuer jardin bi jeex na, dootul am, te maire bi jaaru fi, xamul nu mu demee. Li ma la wax dafa leer. Yéen jamono Abdou Diouf, jamono Senghor, jamono Ablaye Wade, jamono Macky Sall, yéen li ngeen def ci ay milliards ci wàllum ndox, boo leen ko calculer woon tey, xoola daanaka loolu noonu, xoola jënd nam réew. Te mu ba tey yéen a ngi am problème bi ngeen amoon.
Léegi ndax yéen problème mu nit ngeen am, problème mu njiit ngeen am, wala problème mu ndox ngeen am, wala lan ngeen am problème am? Amu leen problème mu ndox, amu leen problème mu lenn, problème mu ay njiit yu baax ngeen am. Ba pare problème bi mooy njiit bu ngemb ñëw ngeen ngemb la ko, doo leen nangu ku ko tudd, bu tojee seen lu bon dem ngeen ngembaat keneen. Kañ ngeen am mbër mu daan? Non.
Mais ak
Non, njiit yi ngeen am yëpp, njiit yi ngeen am yëpp, mosu leen am njiit bu baax. Njiit bu ñëw.
Mais ak gouvernement bu bees bi am nañ ci ñoom yaakaar. Yàlla bu yaakaar.
Non, bul wax jigéen bu gouvernement bu bees. Loolu ngeen war a bàyyi, gouvernement bu bees. Ñii duñu ay nit yu bees, nit yu yàgg fii lañ yàgg a xuus.
Nekk au pouvoir.
Non, déglu ma. Ñii ay nit lañ yoo xam ni dund nañ xiif, dund nañ mar, dund nañ kaso, dund nañ ñoom, dund nañ ñun li ñu dund. Duñu ay nit yu bees. Kon amul dara luy bees seen kanam, xam nañ réew mi. Léegi dañuy xool ndax ñoom liñ ñu doon wax ndax danañ ko def. Loolu moo ci def de. En tout cas daal, togg bu naree neex, bu baxee lay xeeñ.
Daal di xeeñ.
Dëkk baa ngi mel ni naqu mbott, foo tourné muy mbucc mbucc. Wax dëgg Yàlla, man mii fee ma ne buy taw damay simmeeku yéeg ca kaw di puus ndox mi, sinon sama waa kër damay bañ dal bi daanu seen kaw. Wax dëgg Yàlla.
Am sa xalaat ci li nga xam
Déet, boo dama lay wax, Yàlla Yàlla bay sa tool, boo toddee si kaw ndox mi ne fa nga naan da ngay xaran. Gis nga li lay yee du doon nit, ay xeer lay doon, ay xeer.
Sa xalaat ci élection yi nga xam moom la ñu war a dem nii, élection législative yi nga xam ne moom la ñu dëtmal nii rek, lan moo ci sa point de vue?
Waaw, non, xam nga élection yi, problème bi mooy gars yi, Sonko li ko gars yi nattal jeexagul, ci lay dund. Comme natt bi jeexagul nag, képp ku fi sosaat natt, sa natt du dox. Voilà la.
Am na solo. Képp ku fi sosaat nag sa natt du dox. Donc Jimbori, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw.
Di la jéggaluwaat encore une fois.
Day leen di gagné de. Waaw, te Bassirou Diomaye xale la, mais mu ngi jàng lan mooy président, te damay ragal mu réussir ko.
Macha Allah.
Opposition bi loolu lañ war a njëkk a xool balaa booy bi di réussir luy président, parce que communication bi commencé na ko am, commencé na di gouverner Afrique. Kon xam nga léegi day xeeb réew mi. Wax dëgg Yàlla, waaw, Bassirou Diomaye yéen a ko jàppee booy, ndeke du booy.
Ndeysaan.
Du booy ah, waxul waxi booy ah.
Il communique très bien.
Waaw, li nga wax noonu Afrique, loolu dong moo ma neex.
Macha Allah.
Waaw, comme réew mi moom kenn mënu ko defar, yow del wax dëgg rek, jàllaleel message dëgg yi rek. Waaw, bàyyi yenn ñenn ñi nekk ci dëkk bi quoi di wër di duul comme ça, waaw.
Am na solo. Donc si rajo, merci beaucoup ci cadrage bi. Cela montre que presse bi ñëpp famille lañ, ah, parce que tey am na absence su Amath, absence Gallo, mais sentiruma ko. Malgré loolu mi ngi nekk ci affaire di ko def ba mu baax. Donc merci beaucoup ci coono beeg sonal bi ma la sonal, ak tamit Jimbori, merci beaucoup, ak équipe bi ma àndaloon yëpp, di leen wax jaa ngeen jëf ak beneen numéro avec Fa la Salihat. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf. Gallo, nga bàyyi si rajo mi ngay tooñ, dina ko bàyyi.
Gallo daa mën a tooñ.
Da ko
Ah, mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.